فمن حج البيت أو
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعطش أولياءه بما شاء من النعم، ورفع منزلتهم وقلع عليهم على الفضل والإحسان والكرم، وهدانا ببركاتهم ونفعنا بدعواتهم. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الذي سبق نوره للخلق، ولا شك أن كل معلوق فصابه له نور النبي صلى الله عليه وسلم، إذ هو الأصل في الإيجاد والإبداد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fa seeni ñëwaat comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci firi ci xasida boobu di xasidatu Innal Fuaada, di xasidatu Cheikhina Cheikh Saadul Abi, di ko ànd ak yéen ci seen bi di GAP TV. Fa seene ko continuer fi nga xam ne foofu la na yaman ci xasida Cheikh na Cheikh Saad Bou, nga xam ne xasida boobu mi ngi ko bind jëmale ko ci maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir sopp gi mu sopp maamam Seydina Muhammad. Noonu lañ ko ànd nag yéen ba ci raqa asmi wa dami hubbu nabil hazimi abkihi bi taqamumi misla al buka ummil walad. Seex na Seex Saad Bu mu doon wax ne man Seex na Seex Saad Bu, bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad moo muur sama xol ba xol bi yëgatul dara ngir li bëgg maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu moo ko jàpp ba nga xam ne fanaan na ay guddi guddi Seex na Seex Saad Bu munte nelaw di xalaat maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj Seex na Seex Saad Bu bëgg gi bëgg maamam Seydina Muhammad tax na waxtu wu nekk, jamono bu nekk, rongañ yaa ngay génn ba mujj rongañ ya fees dellu ca bët ya, ba mujj xefi bët ya tàngoor rongañ wi di ko jàpp mi wadd. Ngir lan? Ngir bëgg gi bëgg maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xalaat yooyu muy xalaat maamam ak bëgg gim ko bëgg dem na ba àgg ci yaxam moom Seex na Seex Saad Bu. Nee na raqa azmi wa dami, sewal na sama yax ngir bëgg nga ma bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad, di ko xalaat guddeeg suba lépp mi xalaat maamam Seydina Muhammad. Nee na raqa sewal na, lan la sewal? Asmi sama yax, dem na ba yax bi sewru ngir bëgg gi mu bëgg maamam Seydina Muhammad. Waaye yemu ca, wadami dafa jeexal deretam moom Seex na Seex Saad Bu ngir bëgg gi mu bëgg maamam Seydina Muhammad. Seex na Seex Saad Bu nee na sama yax bi sew na, jeex na, sama deret bi ñiis na. Ñu koy laaj Seex na Seex Saad Bu ana lan moo waral loolu? Mu ne hubbu nabiyil hashimi, ngir bëgg nga xam ne moom laa bëgg yonent bi nga xam ne moom la ñuy askane ja Haasim. Ndax kat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee rek, boo ko bëggee rek bëgg borom bi tabaraka wa taala. Seydina Muhammad boo ko bëggee rek suñu borom jéggal la say bàkkaar yépp. Ndax suñu borom dafay wax ci alquran: qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum sunubukum wallahu ghafurun rahim. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax yonent bi na ko waxal, waxal sa xeet wi, waxal nit ñi ne leen bu fekkee ne bëgg ngeen borom bi tabaraka wa taala rek, topp leen ma man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ma toppee rek suñu borom dina leen bëgg, te suñu borom bu leen bëggee rek da leen di jéggal seeni bàkkaar. Allahu akbar. Cheikh na Cheikh Saad Bu na xoolal ni mu bëggee maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bëgg yonent bi rek Dafay texe nit ki, dafay texe, da koy waral mu texe ëllëg yawmal xiyaam. Ndax dafa bokk ci lenn ci loo xam ne Seydina Muhammad wax na ko ne bu fekkee ne loolu mu ngi ci seen xol, bëgg ngeen ko, toppatoo lii ma leen di wax, ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dina leen keral ca fa nga bis ba nga xam ne ker du am lu du keram googu moom borom bi tabaraka wa taala. Adibu awlaadukum ala salaasil ijab, hubbu nabiyukum wa hubbu ahlu baytihi wa qiraatu alquran, fa inna hamlatu alquran fi sillillahi yawma la zilla ila sillu ma al anbiyaihi wa asfiyaihi. Yonent bi dafa wax ne bu fekkee ne bëgg ngeen borom bi tabaraka wa taala, dafa wax ne ñu yar suñuy doom ci ñetti mbir yi. Ba ci njëkk mooy ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Seex na Seex Saad Bu ni mu bëggee maamam yonent Yàlla Muhammad, waaye tamit yonent bi ne ak bëgg waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak bëgg alquran, ak ñiy jàng alquran di toppatoo alquran. Ndax ñi nga xam ne ñoom bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg waa kër Seydina Muhammad, bëgg alquran, di jàng alquran, di toppatoo alquran, mu ne ëllëg yowmal xiyaam borom bi tabaraka wa taala mi ngi leen di kerale, mi ngi leen di yiire ca keram googu bis ba nga xam ne ker du am lu du keram googu rek. Kon gis nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola tax sax ne Seex Saad bu naan hubb nabi yul haasimi, ngir bëgg nga xam ne moom laa bëgg yonent bi nga xam ne moom la ñuy dàkkante ci Bani Haasim. Bani Haasim nga xam ne Haasim ñi ngi leen génne ci biir Xuraysin, Xuraysin ñi génne leen ci biir Kinaana, Kinaana min suriyati Seydina Ismaila, ci njaboot ak Seydina Ismail. Haasim mii nga xam ne booy lim maami Seydina Muhammad Abdullah Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Haasim, nga xam ne moom Haasim aman na ñeenti doom, aman na ñeenti doom: Azad ak Abu Shayf ak Nadla ak Abdul Muttalib. Waaye ñii ñépp nag suñu borom da leen a jël ba mu des Abdul Muttalib, moom rek la Haasim bàyyi ginnaaw. Abdul Muttalib mii di ki nga xam ne moo di waajuru Abdullahi mii bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Abdul Muttalib suñu borom may ko 12 doom, 10 doom yooyu ak ñaar yépp, ñeenti doom ñooy ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ginnaawam moom Abdul Muttalib. Bokk na ci kan? Abbas ak Abu Talib ak Haris ak Abu Lahab. Xoolal ñii nii ñoo ko Abdullahi ñoo bokk waajur, seen waajur di ki nga xam ne moo di Abdul Muttalib Ibnu Hasim. Waaye gis nga nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuróom góor woowu di Abdullahi, bi muy nekk tutànk, bi nga xamee ne denc na soxna Amina, ba ñu indil ko soxna Amina, ba nga xamee ne Abdullahi génn na àddina, fekk na boobu Seydina Muhammad mi ngi ci biir waajuram bu tedd woowu di soxna Amina. Baay Abdullahi génn na àddina. Ki nga xam ne moo di Abdul Muttalib bi di maamam, di maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi Abbas ak bàyyi Abu Talib ak Aris ak Abu Lahabin. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gën a see àddina, ana kan moo ko tudd? Ki nga xam ne moo di Abdul Muttalib moo ko jël taf ko ci dënnam ba, siggi xol asamaan, di dëggal la nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala di feddali, la nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala binden taaras, nga xam ne fépp ga àjjana foo gis fu ne bind nañ fa turu Seydina Muhammad min qabli xalqi Adama, lu njëkk ñuy bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi gën a see àddina nag, ki nga xam ne moo di maamu boobu di Abdul Muttalib moom moo ko jël tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga kon loola tax seen Seex Saad bu naan hubbu nabil haasimi, bëgg nga xam ne moom la bëgg yonent bii nga xam ne mi ngi askano ci Bani Haasim. Ndeysaan, xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool seen Seex Saad bi ni bëggee maamam. Seen Seex Saad bu nee na ab kiihi bi taqamqumi misla buka ummil walad, nee na dinaa ko jooy moom sama maam yonent Yàlla Muhammad ci jooy njàqare. Ñu mel nii dañ koy laaj seen Seex Saad bu Naan ko ban jooy njàqare ngay jooy sa maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne comme jooy ummul walad, jigéen gi nga xam ne dafa nekk ci biir néegu sëyam, di ci dund ay mitiit, ay gàllankoor, dem ba nekk mag amul doom, dem ba nga xam ne ma gën a lool, suñu boroom xewaleel ko mu am doom bu góor. Doom boobu dema dem ba nga xamee ne dund na, xelu yaay ji commencé dal, bam dem ba nga xamee ne yaay jaa ngi am yaakaar ci moom ne doom ji kat dana ko noppal. Nee na jamono boobu bi nga xamee ne doomam jooju war na faj gàcce, ni ñu koy waxee, war na noppal yaayam ci bépp côté, war tekk soxna. Nee na suñu boroom jël doom jooja. Xool yaay ja ci jamono bi mu nekkan, bi mu nekkee ci xale, sëy na lu bari munta am doom, dem ba nekk mag am doom, doom jooja dem ba bëgg ba nekk mag ba war a noppal yaayam, suñu boroom jël doom jooja. Yaay ji ana ban metit lay am ci xolam? Jooy yooyu muy jooy doomam jooju. Seex na Seex Saad Bu nee na lu ko raw, man Seex na Seex Saad Bu noonu laa jooyee sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci Seex na Seex Saad Bu moo bëgg maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seex na Seex Saad Bu nee na sama maam boobu nga xam ne maa ngi koy xalaat nag di ko jooy yii jooy, nee na qad faatani yaa xashrati wa lahfi wa abrati nabiyu daari lhijrati Muhammadu xayrul maad. Ci Seex na Seex Saad Bu nee na sama maam way na, sama maam dem na, moom yonent Yàlla Muhammad kii may jooy ba tax mu feeñ ci sama yaram yépp ba àgg ci sama xol. Nee na kay man perte naa ngir lan? Ngir li mu gisul maamam Seydina Muhammad, li ñu bokkul jamono. Allahu akbar. Li asri albashari, ngir li mu ñàkk te xool maamam Seydina Muhammad ci ji jamono, li mu bokkut ak maamam Seydina Muhammad ci ji bi jamono. Allahu akbar. Li wati wala maati ayni walam ati ayni, ngir gisul maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li faqadi nasri jaddihi ma faatuhu. Allahu akbar. Seena Seex Saad Bu nee na man perte naa ngir dama gisul sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokkuñu jamono. Nee na lii moom moo ma jàpp. Nee na te waaru naa, jaaxle naa, te waaru naa man Cheikh na Cheikh Saad Bu, ngir lan? Ngir li mu bokkut ak jamono maamam Seydina Muhammad. Nga xam ne moom bëtam yooyu bi xool lu mu bëgg ngir di gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li muy xool mi ngi janeer maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba gisatul dara lu dul bëgg koo gis bët ak bët moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ba tax mu ne loolu ma fekkut ak moom jamono, bokkuñu jamono, loolu moo tax man perte naa. Qad faatani, sama maam dem na, yaa asrati, mu ne war naa sama pertaange. Allahu akbar. Mu ne yaa yëgal lan la? Mu ne damaa perte. Lu waral lool? Damaa gisut sama maam yonent Yàlla Muhammad. Mu ne wala fii jaaxle naa te jàq naa man Cheikh na Cheikh Saad Bouh ngir li ma gisul sama maam Seydina Muhammad. Kooku mooy kan? Mu ne kooku boo ko bëggee xam moo di nabiyu daaril hijrati Muhammad xayrul maad. Seydina Muhammad bii nga xam ne moom la suñu borom yónni ci àddina bii, ku ko gëm ëllëg yawmal xiyaam nga bokk ca way texe ña, ku ko weddi ëllëg yawmal xiyaam nga bokk ca way texe di. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyu daaril hijrati, moom yonent bi nga xam ne suñu borom na ba ëhoo an bi mbooleem lépp loo xam ne ni da di kumpa, suñu borom xamal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonente yam yónni woon di jiitu muy ñëw, lépp lu mu leen xamal, li mu xamal yonent Yàlla Muhammad moom moo ko ëpp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyu daaril hijrati, ki nga xam ne moom la ñu dey yónni ko moom Seydina Muhammad ci kër gi nga xam ne moo di daari dunya bi ilhami min indillahi, moom yonent Yàlla Muhammad suñu borom amal ko xam boo xam-xam boo xam ne nii amul kenn kum ko xamalan te ñu ko jiitoon di ay yonente di ay nabi, waaye amul kenn kum ko xamal keneen kii ñëw ci ginnaawam moom Seydina Muhammad. Loolu tax seen Seex Saad Bu di waxaat ci xasidaam ba wasilatul maqasidi naa nabba'ahu min qabli xalqi aadama fa kaana aliman bi sirril alam. Suñu borom xamal na ko lu jiitu mi bind suñu maam Aadama, Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na lépp liy secret moom yonent Yàlla Muhammad suñu borom xamal na ko. Seen Cheikh Saad Bouh nee na nag yonent boobu nga xam ne woy na bokk maa ngi moom jamono, bëgg ko trop, man Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na. Waaye nag yëgal seen Cheikh Saad Bouh nee na saada liman kaana maa bushra liman qad jamaa majmauhu waqtashaa min qatinin wa ma wafad. Seen Cheikh Saad Bouh nee na dolleeku kay ak texe, dolleeku ak texe, nee na ñeel na ki nga xam ne nekkan naa moom sama maam yonent Yàlla Muhammad cey saxaaba ya Ababakar, Omar, Usmaan, Ali ak mboolem saxaaba yi nga xam ne gëma nañ Seydina Muhammad, daan ànd ak moom ci ay ndigalam moom yonent Yàlla Muhammad. Seen Cheikh Saad Bouh nee na képp ko daje woon ak sama maam yonent Yàlla Muhammad ba noppi gëm ko, nee na kii texe na, texe fii lay mën a yem. Saada nee na zaada de lekku na, texe na. Ñu ne ko kan moo texe? Mu ne lii man ñeel naka nga xam ne nekk naa sama maam yonent Yàlla Muhammad, gëm ko moom sama maam Seydina Muhammad, doyloo ko moom sama maam yonent Yàlla Muhammad. Ñee na waaye tamit yemu ca busra mbégte, nee na mbégte de ñoom de dañoo gañe ba noppi, dañoo texe ba noppi, waaye texe goo xam ne dañoo ànd ak mbégte. Busra mbégte lii maan ñeel na képp koo xam ne nii daan na jataayoo ak moom, daan na toogoo ak moom, daan na doyloo ak moom, lépp lu mu ko wax mu jëfee, lu mu ko tere mu bàyyi, gëm ko moom yonent Yàlla Muhammad. Nee na maj maahu wa tasaxa min aatinin min qaatinin wa ma wafad. Nee na ñi nga xam ne daan nañu daje ak moom, di toog ak moom ci waxtu wi yaatu, moom sama maam yonent Yàlla Muhammad, min qaatinin moo xam ki nga xam ne dafa bokk ak moom dëkk, moo xam ci kër gi la, ñi mu bokk leen kër, ñi mu bokk leen penc, ñépp ñoom ñépp texe ak mbégte de ñeel na leen. Min qaatinin ci aji dëkkaale ji nga xam ne ànd naag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sax daje naag sama maam yonent Yàlla Muhammad, gëm ko, lépp lu mu digle mu nekk ca, lu mu tere mu bàyyi ko. Nee na wa ma ak képp koo xam ne ni wafat nekk nga ak moom, topp nga ko ala amrihi ci ay ndigalam, ba noppi doyloo ko, lépp loo xam ne ni digal na la ba noppi doyloo ko, bàyyi lépp loo xam ne ni tere na la. Nee na ñii de ñooy ñi nga xam ne ñooy texe, ñii de ñooy ñi nga xam ne ñoo làmboo ak i mbég ngir li nga xam ne moom la ñu dajeeg sama maam yonent Yàlla Muhammad, ba noppi topp sama maam yonent Yàlla Muhammad, bëgg sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne kooku de boo ko bëggee xam, huwa rasulu lil wara wa huwa xiyaaratul bara, wala wa huwa xiyaaratul bara min as-samaa ila sara wa ma siwa zaka al adad. Seen sesaat bu nee na huwa moom, ñu ne ko kan? Mu ne sama maam yonent Yàlla Muhammad rasulu lil wara, mooy ndawab mbindeef yépp kaafatan ñépp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne suñu borom moo ko yebal ci mboolem mbindeef yépp, moom yonent Yàlla Muhammad di ndawal borom bi tabaraka wa taala. Ku gëm texe, ku weddi texe di. Kooku mooy sama maam yonent Yàlla Muhammad. Huwa rasulu mooy ndaw bi nga xam ne suñu borom du ko yónni lil wara ci mboolem mbindeef yépp, waaye tamit nee na mooy ki nga xam ne moo gën ci booleem diggante asamaan ak suuf, diggante asamaan ak suuf. Wa huwa xiiratul bara mooy tànneef ci jéeri ji moom Seydina Muhammad. Nit ñëpp, mbindeef yépp ñii suñu borom tànn def leen ay nabi, def leen ay rasulu, ñoom ñëpp kin ci gën a ki ci gën a ëpp cër, ki nga xam ne moo ci gën, kooku di kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Seen Cheikh Saad Bouh nee na kii nii dafa gën ñëpp, raw ñëpp. Nee na mina sama la de, mina sama asamaan ba juróom-ñaar, ila sara ba suuf ba juróom-ñaar, Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne moo ci gën, moo ci raw, moom sama maam yonent Yàlla Muhammad. Wa ma siwa zakal adad, ak feneen foo xam ne nii bokkut ci yëlelem. Nee na feneen foo yaakaar ne monde la rek, nee na fu muy man di nekk ak ku fa man di nekk, koo man di doon, sama maam yonent Yàlla Muhammad moom moo la gën Seydina Muhammad. Kon Foofu la ñuy wàcce suñu kàddu, di leen dig ba beneen yoon ñu fas yéene continuer waat ci suñu xasida bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.